Koy ñaanal gudd fan ak wër ak yokk ba yëg ko. Di gërëm jabaram ji nga xam ne yàqul dara nag, lépp moom la, muy aji ñang, lépp moom la, moo ko Fat Joob ak Seex. Maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal, di leen sargal, di sant borom kër gi ak soxnaam si toog ak i doomam, soo sa Cheikh Diop ak Fat Diop ak Aji Ñang. Ñoo ngi leen di sant, di sant borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci kaw jàmm ak salaam. Yaram daw na rool, waaye lépp jàmm rek, lépp jàmm rek, Diop.
Bésu sant la daal, ñoo ngi sant rek comme ni ñu koy defee chaque année. Sant Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Li may déplorer ci jour bi rek mooy sama alaaji bi nekkul aar ne coquette te wérat di waral ko. May ñaan nag si barki Sëriñ Sita bala nga yegg Dakar, Yàlla nañ ko ceet te ñëpp kon koy gis. Lekk di gërëm mbokkam yeeg xaritam yeeg am di jàmm teew ñëpp ci gën a yëg ne rek Sëñ Tuuba koy xéwalam yaa ngi yokk fu mu toll. Yëg na rek li Sëñ Tuuba liggéeyee nit ko. Kàddu gu mujj gi mooy gërëm sama njaboot, di gërëm ñëpp rek. Képp ku fi teew, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Amiin ñi teew.
Di sant borom bis bi waral bis mi, Sëñ Tuuba. Ki waral bis bi muy Mama Diop, nekk ni taalibe ku fonk tari mi nga day ñëw ay jour ay moom ay bala ay am di jàmmam ñëw wuy si ci waxee ragal la lépp lu mu ci def si ñëpp ñëpp Yàlla fekk borom bis bi mu seen ko yàlla ko sa ko na la ma wat may la ji àll sëb ci gërëm.
Incha Allah. Xanaa kontaan ci bis bi rek. Parce que Seydina Muhammad kontaan nañ lool, macha Allah.
Borom bis bi ñu koy sant di ko gërëm, rawatina la suñu papa Mamar Diop, papa jëkkër.
Waaw.
Ak aji ñang a waral coow lépp nag.
Macha Allah.
Ak suma doom yu baax waa Diop seen ñu leen sant leen.
Benn affaire daal moo manqué tey mooy suñu alaaji,
waaye yal na Yàlla yëkkati ci barke Seydina Muhammad, ci barke bis bi. Waaye kontaan nañ, macha Allah, màggal bi neex na trop, macha Allah. Yal na Yàlla may fekkee déwén lu bëri waaye ci barke Seydina.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu góor, di nuyu jigéen. Képp ku fi toog rek ñoo ngi lay nuyu te di la dalal te di la masawu coono bi, ndax lii ñu am nii mbégte mu rëy la. Ndax nga woote ñépp ñëw dafa yombut. Say mbokk toog, say dëkkandoo toog, say jarbaat toog, say sët toog. Moom la Mor am tey, te lii dafa yombut. Di ñaanal Mor taxawaayam yàlla na yàgg. Di ñaanal Mor ak njabootam ak soxnaam si toog muy aji ñam, nee na seen taxawaay yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg. Ndax lii mbégte la, mbégte la. Nga xew la sa mbokk yëpp toog, nga woote sa mbokk yëpp toog, say dëkkandoo toog, ñëpp toog. Ku mu doy dara du la doy.
Maanaam dara manqué wu, lekk nañu ba suur, naan nañu ba màndi, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant borom kër gi, di ko ñaanal, waaye di wax ni moom mu ngi ñaanal boppam, ndax bisu Sëñ Tuubaa du ndaw. Képp ku ci def benn, balaa déwén Yàlla may la fukk yoo xam ne da nga ko ci dolli. Waaw, di sant Mouhamad Rasoul Sow mi nga xam ni ci barkeem lañ fi teewee. Gannaaw bañ ko santee, jël sant gi itam jox ko ci loxoom ngir mu sante lañu soxnaam Fat Diop, ndax lii yëpp gannaaw Yàlla mooma. Su ko neexoon mu siis, su ko neexoon maanaam dara du fi am, wala bu ñu ñëwee ñu yemale ñu, waaye dañoo ñëw fii nii ñu def ñu comme suñu kër. Loolu nag du lu ndaw, loolu taalibe Sëñ Bamba rek ko mën. Waaw, gis nga table bi maam xamuñu sax luñ koy def. Waaw, jërëjëf.
Wax alhamdulilahi rabbil alamin, lépp jàmm, sëriñ bi matal na lépp. Waaw, parce que màggal moom ku ko xam rek xam na bisu cant la, te nit ki nag booy cant da ngay wax li la Yàlla defal, te boo ko wax da nga koy wax jëfe ko, wane ko. Donc moom nga ki gis nii depuis 3 jours ñu ngi ci dal bi. Waaw, di jëfe li sëriñ bi wax rek ci bés bi, alxuraan, xasaayat, berne. Donc ñu ngi waxaat jërëjëf di Sëriñ Tuubaa, di sant waa famille Diop yëpp, rawatina nag suñu soxna si, soxna Fatou Diop, ñu ngi koy sant bi wér a wér a wér wér. Waaw, franchement ñu ngi koy sant, amuñu fayam. Di ñaan ci barke màggal gi, Yàlla na ko borom bi bàyyeeg borom këram Ahmed Rasoul Sow ba abadan daayam, Yàlla defal leen ay njaboot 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 bi barke. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaajëf.
Ñu ngi leen di sant. Sa papa ngi leen di sant, sant su amul ab, ndax xaaru leen ko ci dara.
Wallaay xaaru leen ko ci dara. Waxtaan ngeen, déggoo ngeen, xam nañ ni ba si Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa ñëw na. Ngeen téye seen loxo papa. Ne fawoon na woon rek. Papa bi nga téye sa loxo yàgg na, dañuy gën a puus. Kon la ko Sëñ Tuubaa waxoon ca ba muy jóg moom di ñëw, di luyee oto, di ñëwal boppam moom kenn, Yàlla mu ngi koy matale. Aji ñang, ah, réussite ci jigéen lay jógee. Daj nga lu mel ni xame, waaye la nga daj mooy tey récompense bi moo nekk nii. Yal na la Yàlla sàmmal boppam. Aji, yal na la Yàlla taxaw. Aji, yal na la Yàlla may nga gudd fan lool. Yàlla bu kenn séddale sa gannaaw. Waaye Xadi Faal, madame Gagne, kenn du la fàtte. Yow la Momar, yow la aji jëkk a woo ne la bul toolal sama bés bi. Bésu cant la. Fexeel ba ma gis la, ndax dama la daan gis.
Mama, dalal ma lii waay.
Yaayu xaali, gis nañ la, ñu ngi lay sant. Jërëjëf. Jóobaali, soo demee na nga wax say rakk ak say mag. Momar Diop sant na ñëpp. Diop Malick, ki nga xam ne Rasulullah lay wuyoo, ki nga xam ne Xaadimu Rasul lay wuyoo. Waaye Diop Malick, ki nga bëgg, ki bëgg ñëpp, te ñëpp ko bëgg. Yal na ko Yàlla taxaw. Lii mooy kóllëre. Lii la ñuy laaj ëllëg amet. Kóllëre ngi nii. Te Yàlla dafa am fu mu ko teg. Ah, buggul kuy yàq kóllëre. Nee na ëllëg dinaa leen ko laaj.
Nee na ci lu mu dugg lu ne, mu ngi ciy gis boppam bu baax. Mu ngi yëg ne yoonu Sëñ Tuubaa bii la ko sëñ bi joxoñoon, wax ko ko, ne ko amul tànku gannaaw. Wallaay dëgg la. Mu ngi sàkku ci yéen ñaan nag ci yaram yu sutante. Waaye xelam ak xalaatam ak jëmmam yëpp tey la na ko yóbbante ñu ko. Ne ñu daal su ngeen eggee ba jàkkaarloog sëñ Cheikh ak ku mu doon ci sëñ sëriñ yooyu nga xam ne tey ci ñoom laay samay wasila lañ, yëgal leen ma ne bég naa, sant naa, te képp koo xam ne dal na sama kër, dama bëgg nga ànd ak dal, ànd ak yar, yiw, te sant li mu sëñ Tuuba yàgg na ko def. Ndax kër gu mu daloon day jël ndugg bi, jël journée bi yëpp, gàlloo ko ne moo koy def, téye seen loxo. Ndax sëñ bi ba mu ko sasee ci yoon wa mu tegu ne ko bu ko wàcc, ba léegi amul lum ci wàññi. Macha Allah, man ñuy wax ak yow nag xam naa si dara, ndax barki démb moo ma yóbbu màkk.
Jusmaani li muxnin badihin bi saqri asmaani rabaahi kitaabi jaana minu ma kama ata min rahimin lam yasir xayr rahmaani sukuri fii daarayni lillahi wahdahu alam bi aqa fuadi wa jusmaani. Kon sant am na solo lool. Te dafa mel ni nit sax dañuy wax ne merde ak merci ñoo bokk, ñoo tolloo ay araf. Foo ne merci mu kontaan, soo ne ko merde mu mer. Te dañuy wax ne merci li muy tuuti tuuti, ku defulul nit dara doo ko dégg. Te tamit dafa mel ni sax nit pour nga encourager ko, su la defalee dara te santoo ko, day mel ni soo soxlaatee ci moom dara du yomb. Mag ñi dañuy wax ne booy jaamu Yàlla, booy jàpp, da ngay mel ni xale bu góor bu toll ci diggu dooleel, dafa war a gaaw nga wane ci sa doole. Waaye dañuy wax ne booy julli, da ngay mel ni ku wéradi, da ngay toroxlu. Ñu wax ne sooy ñaan Yàlla, da ngay mel ni ab xale bu xamul dara, yi ngay toroxlu di ko neexal. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax ne njariñ bii su ko am mukk ci lu dul dangaa màggal ci ki nga koy jëlee. Ndax nit soo soxlaa ci moom dara, dañoo ne ko tëll mbéj na ko jox ma nangam, su lu mu tuuti du la ko jox. Waaye lu mu bari bari, soo taxawee rek di ko wax, di ko toroxle, di ko ñaan, la nga bëgg mën nga ko amee sax noo xam ne day kawe sa njort lay doon. Kon nag sant moom day lépp, day lépp. Te Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar, comme daf koo ñor ba mu woote ne nañ ñëw def leen ma ko, ndax lottu naa ci, te loolu dong la ma sa lot. Kon sant lu wér la. Kon ñun ay santaakoon lañu, dañuy war di sant suñ toll. Te tamit suñ borom day wax ne ku def lu baax am lu rafet. Te tamit dañuy wax ne boo nee gëm naa, mooy mu'min ngi tudd, dañ naan la nga dëggal ko. Soo ko dëggalee, dañ naan la da ngay jébbulu, tudd muslim.
Soo xasee tudd muslim, dañ naan la dëggal ku nga tudd muhsin. Soo xasee tudd muhsin nag, amatul lu ko gën a kawe. Waaw, kon muhsin rafet rafet na lool te lu rafet lay doon. Waaw, kon yàlla nañu suñu borom suturaal ci kàddu yi, bu gàttee bi gudd lu mën a doon. Li ñu suñu boo xam sax mënewuñ ko noonu, ndax moom xam nga ñoom xaj na sax moo nuy wax loo, ndax li ngeen di wax naan tout ce qui vient du cœur va directement au cœur. Nit ku ne li nga gëm, ni nga ko ni mu toll ci yow rek nga koy wax. Te sëñ daam ñi ñu jóg daan wax ne wax yow wax jafe na, waaye wax leen ne ci yow yomb na. Waaw, moom mii nag noo ngi koy ñaanal, di ñaan suñu borom ci moom, muur suñu ci moom, ndax noonu am kilifa dañuy gënal ñàkk. Te la sëñ Abdou Khadre waxoon, nit su la xasee yilif toujours moo la féete kaw. Loo ko gën a yëkkati mu gën a kaw, yow dama ci ngay gën a siggee. Waaye soo ko dee ñaanal mu gën a suufee, yow toujours da ngay gën a suufee, ndax lu mën a xew sa kaw lay toog. Kon noo ngi sàkku ci moom, di sàkku ci yéen, sàkku ñaan suñu borom ci barke bis bi mu jàppal na ko. Ko ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu àq. Gannaaw bu ñu jéggaloo suñu borom, julli ci Yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, yeesalati suñu taalibe suñu digg ak Serigne Touba. Ñu yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Cheikh mi sunu mag, sunu xarit, sunu lépp rek, waaye ci turam ñu delloo ak cant ci leen yónni, ndax sant suñ borom daf ko bëgg lool, ndax bañ na ko ba alhamdulillahi rabbil alamina. Te na ni ku julli te waxoo ko sax sa julli du baax, te loolu ak sant la. Te Sëñ Tuubaa bari na ñu yaakaar, bari na xasida yoo xam ne ba mu koy tàmbale ak cant la ko tàmbalee. Alhamdu sukru mahamdillahi, yooyu yëpp ahmadu sëñ bi wax na ko ba tàyyi. Mu mel ni tamit Sëriñ Tuubaa bu ñu xoolee 33 at yi nga xam ne nii nekk na ko ci tubaab loxoy tubaab bi, musta woote fenn ndimbal, te lu metti lu ne teg nañ ko ko. Mu di ba mu demee ba delsi ba am li mu bëgg lépp, lenn la wax ne lott na ca, mooy sant gi muy sant suñu borom. Loolu rek la wax ne bëgg na ko ci dimbale. Kon sant lu am solo la, te alxuraan day wax ne faqus ma aataytukum kun mina saakiriina. Loolu suñu borom jox nanga ko téye te di ko sant. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne suñu borom taqale na ma ak ñu weddi yàlla, waaye boole na ma ak ñi sant. Kon sant am na solo lool. Te la in sakkatum la asidanakum, bu ngeen dee sant ma di leen dolle. Kon daa mel ni sant sax fa daa mujj daanaka nekk loo xam ne ni ku ko def ku texe ngay doon. Ak inna allaha maa sakirina, inna allaha maa sabirina, inna allaha maa lasina taxaw wa lasina hum muhsinun. Loolu kon ak sant la. Te dañuy wax ne Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar dafa nekk ca géej ga, nee na di gis ñaari nit yu waxtaan ba joxantee loxo, kenn ki kontaan ba xëcc moroom ji ree taf ko ci boppam. Nee na mu ne ko merci. Nee na Sëñ Tuubaa nee na ma dégg baatu merci, xam ne kon merci du lu bon, ba tax mu def ci ak xasida tudde ko merci. Daal di wax ne xasida googu képp ku koy jàng say bàkkaar day mel ni ku nekk ku yëg ci màngo gu ñor, ni ngay gësama màngo gi di wadd, noonu la say bàkkaar di wadd.